Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Ñoo ngi siyaare bu baax Mbàkke ci njiital Serigne Atoumane Fall mi nga xamante ne bii ne moo fi nekkal suñu maam Yankoba Fall. Moo ñu yebaloon itam wax ne bu ngeen demee na ngeen ma nuyul sëriñ bi te siyaareel ma ko te santal ma ko, te xam ne la fi sama maam Yankoba Fall bàyyi woon mu jaar ci waajur yi, fas nañ yéene ba ci gën a tuuti waxtu ne rek mu doxal ko. Neel nag mi ngi lay siyaare bu baax. Yaramam moo xaw a sutante, waaye bu sañoon nii ma def mooy def noonu, ñu topp ci ginnaawam, ndax sa digganteeg maam Yankoba ak waa kër Cheikh Massamba ay gone lañ, waaye suñuy waajur daanañ ñu ci nettali lu baree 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 bare, la commencé ci sëñ Modou May ba ci sëñ Mahmadan, ba ñëw ci Serigne Saliou Massamba, ba ñëw ci Mbàkke, jaar fi mu war a jaar ba egsi ci yow. Lu ci baree baree bari waajur yi daan ko waxtaane ak ñoom. Na sëñ Massamba demee woon it ak maam Yankoba Fall, ndax sama baay Modou Fall Yankoba wax na ma ne ma sëñ Massamba daana jóge Touba ñëw ci këram googu def fa ay fan te jaaree mbooloo mi di ko fekk di ko siyaar. Kon ñun amuñu lu dul lii Mbàkke, amuñu lu dul fii. Fii la ñu bëgg, fii la ñu am, fii la ñu xam. Li dalee ci sëñ Modou May ba ñëw ci Serigne Saliou Massamba, ba ñëw ci sëñ Moustapha Massamba, boo demee tey jii ci kër sama maam Yankoba, waajur yi bàyyi nañ fa résidence boo xam ne sëñ Massamba lañ ko tuddee, tabax fa ndéeg ak yamu war a àndal, defal ko fa mbaar moo xam ne mbaarum sëñ Massamba la. Buñ ko ubbee rek Mbàkke waa kër Cheikh Massamba fa ñëw, bu ñu demee ñu tëjaat. Kon yëg-yëg boobee waajur yi amoon, ñoo ngi ànd ak njaboot gii fas yéene luñ ci man. Xam naa mën ñoo matale lépp sax Mbàkke, waaye nag ñoo ngi jéem bëggin nga ñaanal ñu ci barkeb Cheikh Massamba Mbàkke. Yàlla suñ borom yàggal la fi lool nag yow, ñu yàggal la fee fekk suñ borom it ak Cheikh Massamba dëgëral ñu ba yéene ji suñu waajur yi amoon ci kër sëñ Massamba, ñun njabootam gii waxtu wu nekk rek ñu koy matale. Waaw, bëgg nga ñaanal ñu Mbàkke ba ànd bi doon benn, ñaanal ñu Mbàkke ba yéene ji ñu am ci kër Cheikh Massamba yàlla suñ borom defal ñu ko, te waxtu wu ne nag ñu fiy ñëw te di la fekk, te bu ñu dikkee fekk la rek Mbàkke nga am kàttan, soo fan gudd lool, nga wér tëng dëgër ci barkeb Cheikh Massamba, ba liggéeyub Cheikh Massamba bii yéene ji nga ci am ñun xam nañ ko, te itam yéene ju wér nga ci am ak Pastef. Kon ñoo ngi lay ñaanal Mbàkke ci barkeb Cheikh Massamba ak suñu barkeb maam Yankoba Fall, yàlla na la yàlla dëgëral, yàlla na yàlla guddal saw fan, yàlla na nga fi yàgg lool Mbàkke te wér, ak mbooleem taalibe yi nga xamante ne bi ne dañoo ànd ak yow ci liggéeyub Cheikh Massamba bi Mbàkke. Waaw, ñoo ngi wàcce kaddu yi, ndax boo toogee sax ñëw waruñoo wax, waaye nag day ndigal, te ki nga xam ne moo fi toogal Cheikh Yankoba waxoon nañu bu ñu dikkee nañu yëkkati kàddu yooyu. Waaw Mbàkke, jërëjëf, suñu xol sedd na guy, suñu xel dal na, ndax nag boo amee sëriñ di ko topp bisa tax, ndax ku la xëcc xammi la fii, bu ëllëgee fa ngeen di war a daje, bu geestoo gis la, sa xel war naa dal. Te ñoonu rek ngeen àndeek ñun Mbàkke. Kon ñoo ngi lay ñaanal, di la gërëm, di la sant sa pësteef ak sa yëg gi nga am ci maam Yankoba Fall, ndax ñun xam na ne ku bëgg maam Yankoba Fall nga. Wallaay ñun xam nañ loolu, li ñuy doon doon ay gone, gis nañ xol bu rafet bi ak bëgg gi ak yëg gi. Mbàkke, yàlla na yàlla guddal saw fan. Waaw, ñoo ngi wàcce foofu Mbàkke kàddu yi, jërëjëf.
Jërëjëf.
Bis boobu àjjuma lay doon incha allah fii si jumaa ji. Foofu it moo ko tànnal boppam, te buñ ko defee fenn fu dul si jumaa ji. Mu wax ni njabootu Cheikh Fall dafay sax lu tàmbali.
Seex Bamba soo ko gisee rek nga jàpp ne gis nga sëñ Touba. Kon nag nun am nan tawféexi Sëriñ Touba ku ko fekk fii ci Daaru Karim. Dama ni murit yi nañ sàcc dem Daaru Karim fekk fa Sëriñ Mamor moom.
Sëñ Tuubaa rek la bëgg. Sëriñ Masamba rek la xemmem. Xoolal ji jumaa. Mag mu toll nii dem ba ne lii rek la bëgg a defal muy symbole sëriñ bi. Te sëñ Moustapha Saliou kat doomam ju tedd dafa am lu ma wax, dane ma sëñ Mbay Sarr daa mës a jóg di bàkku, yor ay ndëndëm di tëgg ut si sëñ bi. Am ku ne sëñ bi ne ana yëngu boobu lu mu sëñ bu mag bi? Ñu ne ko Mbay Sarr la. Mu ne bu ñëwee na wax lu mu ci jublu. Sëñ Masamba ñëw, sëñ Tuubaa ne ko mas Mbay Sarr, loo jublu ci yëngu bi? Mu ne ko Mbàkke, da ngaa xare ba dàq, bëri ba daan, te gisuma la mag nga bàkku. Muñ naa ko muñ nag, mënatuma koo muñ, man damay bàkku. Sëñ Tuubaa daal ne ko ndax am mos Masamba Mbay Sarr danaa bàkku, waaye foo gisee sama sooroor yi taxaw ca kaw mooy sama bàkk. Waaye ku ñëw Daaru Karim xam ni jumaa ji ci bàkki sëñ Tuubaa la bokk. Te bërki démb laa jóge Gabon ci ndigalul taalibeem ba mbàkki yu ma dem fa ñu sampoon ñeenti banti sëñ Tuubaa ya. Tubaab yi ñëw sempi ko ne ko jàkka xew fi. Sëñ Musaa Ka ne fekkoon na Seex Bamba defoon fa jàkka fa penku quartier ga mu jublu Màkka. Bu quartier gay it Bamba daal di nodd, ñu maaj mu kàbbar noonu ya far ko gedd. Capitaine ba ñëw fa naan ko Bamba jàkka xewu fi, doonu xatal sa jullikaay bi xaju fi. Quartier ga wëq ñëw tasaare jàkka ja. Njool Màkka ñëw fa naan ko am nga maxraja. Njool Màkka wan na koy ajaayibu, jox ko ndigal mu taalifaat mawaayibu. Ba mu bindee salli ba naan wa sallim, njool Màkka tontu ko alal mu tallim. Jibril tegtal ko wa duru Yaasin, bur Yàlla tàmpeel ko jumaa yi boppam, ne ko da nga tabax yaari jumaa ci réew ma te léegi nga dellu yee salaati kéew ma. Da nga tabax jumaa ju rëy fa Njurbel ju kenn dul buddi, kenn du julli nërmal. Da nga tabax jumaa ju rëy fa Touba te léegi nga dem Daaru Salaam ak Touba. Dama ni maam Thierno ak sëñ Gaawaan mi ma yaakaar, bu sëñ Touba desoon ci géej gi ñoom mag la ñuy ñàkk akub sëriñ. Waaye sëñ Masamba moom day ñàkk baay, ñàkk sëriñ, ñàkk lépp. Ndax xamut sëñ Mor, sëñ Touba rek la xam. Waaye Mbàkke lu mu naaloon ak lu mu yéene woon sëñ Touba, yàlla na nga ko àggale Mbàkke, yàlla na nga ko àggale ci barke Sëriñ Touba. Jërëjëf Mbàkke ba. Waaw.
Ku ñeme dëgg la, di ko def, di ko wax ñim séqal. Du jay ab taalibe, du xëcc ab taalibe. Ku muy xëcc da lay xëcc teg la ci yoonu siraatal mustaqim. Su ngeen mënee ànd ci noonu ngeen ànd, su ngeen mënta ànd ngeen teqali ko. Du jay kenn. Loolu ñi ko wër ñëpp xam nañ ko, xam nañ ne ku jub la bëgg tey jubal sax ci jaamu Yàlla te moytu tere yi. Sëriñ bi, Yàlla suñu borom yàggal, Yàlla na saw fan gudd lool lool. Lii wane jub gi rek mooy lii mu tàmbali, mooy wane ne ak jub la bëgg, bëgg koy defaroo ci jàkka ja rek. Nit mënta baax ne jullit la te defaruwoo ca jàkka ja, yoonu jàkka ja rek. Jërëjëf Mbàkke.
Kon njabootug maam Yankoba Fall gi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax. Nee na mi ngi leen di gërëm. Nee na mi ngi leen di ñaanal Yàlla. Xam na seen taxawaay. Nee na yéen bis bii bu jotee war ngeen a bokk ci ñiy defar ci biir kër gi. War ngeen a am commission ci biir kër gi, ndax da ngeen a bokk ci biir kër gi. Boo leen gisee bu demee nii rek dafa. Boobu ci biir kër gi. Sëñ bi mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla ngeen ko fi yàgg fekk. Yàlla ngeen dajeeg tawfeex ak sëñ Massamba. Jërë ngeen jëf, tàllal leen loxo yi mu ñaanal leen.
Sëñ Ale nag.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.